Waaw, jërëjëf sëriñ bi, laaj nga lu am solo, solo si màggal Daaru Salaam. Di wax ne mooy ñibbiseeg Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Ginnaaw bu mu demee liggéeyal boromam 8 at yu manqué ay weer, ba suñ borom gërëm ko, jox ko fayu rëy ya, mu wàcc Sénégal, tànn Daaru Salaam ci ndigalul Yàlla, na fi lay njëkk a wàcce comme gan. Te da ko li si xaar ci alxuraan, ndax ñëpp ku ne daa bëggoon Sëñ Tuubaa wàcc sa kër, ndax ku ne xam ne gan gu toll ni Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg a am, waaye dafa tànn alxuraan. Alxuraan bi mu ubbee kaamil ba yam ci allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasaa'u ila siraatin mustaqim. Mu ne Yàlla kat kon Daaru Salaam la wax ne fa lay wàcc. Bi mu ñëwee fekk fa rakkam ja, taalibeem ba, soppeem ba, Maam Si Anta, borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm. Maam Si Anta ganale ko ganal gu rëy ga. Wax na ne sax rendi na ba tër doomu aadama bëgg koo rendi ngir bëgg koo bégale Serigne Touba. Te ku ne xam ne solo si màggal Daaru Salaam mooy dem ak sëñ bi ci géej gi, te bu dem gi bu mooy ñibbisi ak sëñ bi ci géej gi, te ñibbisi gi bu dem gi amutoon ñibbisi gi du am. Te li Sëñ Musaa Ka wax ne nee na dogonte nag demam gi wolof nasaraanu, te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Loo xam ne bu amutoon ñun ñëppay nasaraanu te ñëppay dem sawara, kon ëppoon naa ñàkk am. Mu tànnit Daaru Salaam bi nga xamante moom la njëkk a am ci dëkk, daal koy daal fi wàcc, te daal ne ij'al rujuhi ila xawmi sahadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Sama dellu si gi, yow Yàlla, na nga ko def muy ab texe ci sama ñoñ ak fekk ak sawara ci bu ëllëgee. Kon ku ne xam ne màggal Daaru Salaam bu dem gi amutoon ñibbisi gi du am, te bu ñibbisi gi amutoon kon ñun ñëppay wala yaasu billaahi ñëppay dem sawara. Kon solo si màggal Daaru Salaam loolu la. Ci histoire it ku ne xam ne ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee jóge Makka dem Médine, yéefar yi Médine dafa am ay yéefar, am ay muhajirun, am ay ansaar, waaye jullit yi dañ ko bëggoon ku ne mu bëgg a wàcc sa kër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne da ngeen di bàyyi gileem gi mu dox, bu doxee rek kër gum dugg foofu laay dal. Biñ ko bàyyee gileem gi, gileem gi dox ba dugg ku ñuy wax kër Abu Ayyub al Ansari yi. Yonent bi ne suñu borom kat foofu la wax ne fa lay wàcc. Kon dañ koy comparé ak ñibbi Sëñ Tuubaa gi, moom tam bi mu ñëwee ñëpp bëggoon mu nekk si seen gan, waaye nag Maam Si Anta moom la ko suñu borom baaxee. Ñibbi Sëñ Tuubaa ci géej gi, mu liggéey suñu boromam ay at, 8 at yu manqué, fees dell ki leer ak i ngërëm Yàlla ak i may. Taamu kër Maam Si Anta muy Daaru Salaam gi nga xam ne moo koy sañtoon, joxaat ko Maam Si Anta, mu ñëwaat daal ko fiy dal, daal fiy dalaat. Maam Si Anta ganale ko ganam gu rëy nga xam ne mooy suñu pekk ci sawara, mooy suñu gore ci ëllëg. Kon ci gàttal solo si màggal Daaru Salaam mooy lool, ñibbisi Serigne Touba ci géej gi, ndax bu dem gi amutoon ñibbisi gi du am, te bu ñibbisi gi amutoon ñun ñëppay dem sawara. Kon daal ci gàttal ñoo ngi ñaan ci darajay dëkk bi nga xamante ne bii waxoon ne ijaxal salaamatan taduumu yaa salaam yaa wala yaa la fi daari salaam. Yow Yàlla mi nga xam ne yow yaay salaam, na nga def jàmm bare bare ci sama dëkk bi Daaru Salaam. Ñi ngi ñaan jàmm jooju suñu borom wàcce ko ci àdduna bi, rawatina réewu julli yëpp, rawatina suñu Sénégal gépp. Di ñaanal réew mépp jàmm am fi ak teraanga ju lew ci darajay màggal Daaru Salaam, ci darajay tukki bi, ci darajay Maam Si Anta mi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo gërëmoon ba taamu ko, mu nekk fi mu njëkk a wàcc ci këram bi mu ñibbisee. Di sant ñi fi teewoon ñëpp, di leen sant yéen tam seen taxawaay bu am solo ci événement yi diine yi. Di ñaan lu ngeen man di iran, yàlla na ngeen ko man bu déwénee ci barke Daaru Salaam ak barke borom Daaru Salaam ak barke Serigne Touba mi nga xamante ne moom la yaakaaroon, ñun tamit ñu yaakaar ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñoo ngi siyaar bu baax a baax, di am mbégte ak tawfeex, di rafetlu teewaay bu baax a baax ak waa Darou Rahman TV, ñi seen liggéey bu am solo bi nga xam ne yaatu na fépp ci àdduna. Foo dem rek ñu ngi fay yaatal lu mel nii di liggéeyal sëriñ bi, mooy ci bis yi nga xam ne bis yi diine la. Waaw, comme noonu ñu def chaque année nag, ren ñu ñëw nag far Yàlla ngeen fekk ñu fi, ñu ñëwoon siyaare si ci Darou Rahman, ci Darou Salaam, ñu ñëwoon andiwaale ay berne ak yooyu, ndaxte jublu gi dara lu bëgg-bëggu sëriñ bi rek. Waaw, lu baax loolu daal ak ñaan yooyu daal ñu Sàkkoo ko def yëf. Yàlla na suñu borom sot xéewal yooyu seen télé bii nii ba mu doon ay télé yu mag a mag bokk yi ñuy gën a dégg ci àdduna yëpp, ngeen fi lu kawe seen njort mu yaatu lool. Ndax liggéey bi moom rafet na, yu mel ni dafa am solo ba war nañ di ko yaatal ba ñëpp mën cee jot, ndax am na liggéey yu am solo yi ñuy def yoo xam ne am na yeneen yoo xam ne seen liggéey demewul noonu te nit ñi ñu ngi koy kii ak def yëf. Di rafetlu taxawaay bu baax a baax, jërëjëf, kontaan nañu.